Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen ñu di leen ziyaara, seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Comme ni ma leen ko waxee ci titre vidéo bi, maanaam alxaqu thabit maa qiila fi majmuati alxaqu thabit, maanaam dëgg gu sax gu dëgër mooy lañ wax ca groupe bu alxaqu thabit. Damaa dégg ci benn chaîne YouTube, yaakaar naa Assoufia TV la. Maa ngi ñaan sama vidéo bi sax buñ ko ci mënee jokkoo ak ñoom, ñu indi ko ci chaîne bi, parce que li may wax fa laa ko déggee. Commentaire yaat man maa jàpp ni lépp alxaqu saabit la, waaye bu lépp alxaqu saabit am na ci ñaar yoo xam ni ci majmu alxaqu saabit la. Ba ci benn bi nag dama ko yaakaar, mais wóoruma. Bi ñu waxee bi waa Assoufia TV bi ñu indee dajale fi nga xam ni falaa teg sama kori gi, gis-gis ñu ko gis ci Thiès, gis ko ca Sànnaar, am nañu ko gis sax ca Fuuta. Nga xam ni waxuma benn yoon ni man mii gis naa. Waaw, te am naa lu nuroo gis nag de, loolu dinaa ci ñëw. Niiw ma benn yoon gis naa. Waa Assoufia TV bañ ko tegee ba pare, dañoo teg benn commentaire boo xam ni au lieu que mu wax ci ni sëñ Lamine Sall gisul dara, wala mu ni wala ñu ni lañ kenn waxu ko dara, wala mu ni ñooñu waxuñu dëgg, waaye dafa bàyyi loolu lépp. Photo bi nga xam ni si moom la waa Assoufia TV génne, sa maa ngi ci indi benn photo boo xam ne si damaa ràngoo benn longueur boo xam ni ca laa doon dimbali ko pour mën a gis asamaan si. Niiw ma maa gis, niiw ma longueur bay gis. Mu bàyyi fa loolu lépp, niwul sëñ Lamine Sall gisul de, dafa ni longueur bi moom munta gis. Waaw, mooy dëgg gu jëkk yi goo xam ne si ci laa am lu may commentaire. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen déglu ko.
Caméra bii mu yor da moom du gis. Caméra bii mu yor, caméra lii mu yor nii du gis de. Maa leen ko wax, yii kay ku ci bëgg mën naa la koo may su may ñëw. Yii dama koy am di ko sànni ci mbalit lii nii nii nii. Laa ilaaha illallaah, ay li ma koy ama bare, waaye dama koy.
Waaw, maa ngi ñaan nag bokk yi, waa jooju ku ko xam ni ko buy ñëw na ma ci may, man bëgg naa ci. Waaw, na ma ci may parce que soxla naa ko. Waaye nag longueur bi bu ma wanee weer du ma ko accepté. Bu ma longueur bi wanee weer moom du ma ko nangu, dama koy rejeté, parce que appareil du ma won weer, parce que appareil ci boppam mi nga xam ni mën naa fekk doom ju nekk ci biiru yaayam mu foto ko génneel la, mën na laa fekkal benn weer wu nekk ci biir asamaan sax mu bëtt ko foto ko génneel la te fekk feeñul. Moo tax appareil kenn du ci gis weer. Li mu nag longueur bii du gis moom, kooku wax na dëgg, mooy dëgg gi may wax, dëgg gu wér la. Longueur bi du gis, mais wax ji du foofu. Man mi ràngoo longueur bi gisuma, te pourtant de bu ma d'accordoon ci gis-gis longueur dama naan weer feeñ na, parce que bi may bi ñuy ñi ma àndoon di seenu weer yi am nañu utiliser longueur bi gis weer wi ni ma weer waa nga ne. Bi ma jëlee longueur bi ba xool, gis naa lu ko xaw a nur, gis naa ko, waaye bi ma dindee longueur bi xool ak samay bëti bopp gisuma dara. Mani leen nag weer yi feeñ na ci longueur lañ ko gisee, kooku man duma ko nangu. Mais bu longueur bi doon gis moom, kon bala may wax naan feeñ na ci Thiès dama naan gis naa weer yi. Mais man bi ma tekkee longueur bi gis naa li ñëpp gis, mu nuru ma weer. Mais bi ma tegee longueur bi di xool ak samay bët gisuma dara. Kon lii waa ji ni longueur lii moom du gis, man damaa defoon danaan Sëñ Lamine Sall li mu wax amul, parce que dafa dajale ay nit rek ni leen wax leen yéen a gis weer yi, wala mu ni ñooñu wóorul, wala mu ni gisul. Mais bàyyi fa loolu lépp naan longueur bi du gis, kooku moom wax na dëgg, wax na longueur bi moom du gis. Waaye man mi yore longueur bi gisuma longueur. Te longueur it bu ma wanee du ma ko accepté. Fu ngeen déggee man weer yi feeñ na, damaa utiliser longueur ba gis ko ci longueur bi, wala képp koo xam ne si wax na loolu.
Xam leen ni loolu kenn du ko accepté. Donte nag longueur bokkut ak appareil bi nga xam si mooy bët di gis. Longueur moom dalay teg ci li feeñ, la lay xëccal indi la ko. Waaye man daal naa gis ak samay bëti bopp, naa gisee samay bëti bopp képp doo ko wax. Mais bu fekkonte ni dama doon sukkandiku ci gis-gisi longueur bii ma yore ci photo bi moom di ci xool nii ngeen di gis, bi ma ko yoree noonu ñi di ma photo, am na lu ma gis. Mais bi ma tekkee longueur bi di xool ak samay bëti bopp, gisuma dara. Looloo tax sama gis-gis boobu dama koo sànni pour rek bëgg lu leer. Ngeen déglu keneen nag. Kii moom nee na affaire ilmul falak, maanaam feruma ci sax ijji abajadiyatu. Nee na man abajadiyatu ilmul falak sax xaw ma ko di wax naan am na ko gis weer wi. Yéen seet mës ngeen di dégg boobu wax, maanaam pour wax ni am na ko gis weer wi, fokk da ngay xam ilmul falak. Moo tax loolu mu wax ni ilmul falak xaw ma ci dara, kooku moom dëgg gu wér la. Waaye nag damaa nettali loo xam ne ci moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane: bu ngeen amee 29 fan ca sow ba ca waxtu ngoon, seenu leen weer. Bañ seenoo man ak sama longueur gisuñu dara. Yàlla def nag am ñoo xam ne si gis nañu weer yi. Ma nettali nit ñi ni man gisuma, waaye Cheikh Oumar Tall, Thierno Bassirou Tall, Mouhamad Tall, maamu, maanaam am na mbooloo yoo xam ne gis nañ ko, mais niiw ma maa gis. Ñu bàyyi fa topp lijjanti gis-gis yooyu di wax longueur bu ma takk. Loolu dara gën ko cinéma. Waa ji nag nee na moom feruma ijji te ci ilmul falak. Ilmul falak ku ci ferul ijji waroo wax ni weer yi feeñ na. Loolu kenn mësu ko dégg ci àddina bi ca jamono yonent sallallahu alayhi wasallam ba léegi. Ma ñoo xam ne si xamuñu woon dara ci ilmul falak, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ni nañ jëfandikoo ilmul falak de, dafa ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wax na nag lu neex ca gannaaw gi, nee na maanaam man mii dama am problème mental, maanaam sa bu ku wekk woon sama cerveau bi da nga ci wekk, da nga fekk mu manqué ay bolon. Maanaam daal Mouhamed Lamine Sall dafa dof, dafa dof, àndul ak xelam. Loolu it dama ciy kontaan parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko fekk mu toog, benn waaye ni ko: yaa ayyuha alladi nuzila alayhi dhikr. Yonent bi gestu, mu ne ko: innaka la majnun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ nee yonent bi ab dof la, buñ nee yonent bi xamul dara, buñ nee yonent bi neen dafa, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dese, ñu wax ko Lamine Sall, kooku daf caa war a kontaan. Waaye nag li mu wax ni xaw ma dara ci ilmu falak, kooku mu wax na dëgg.
Dama ciy am lu bare parce que duma tegale 2 semaine yu may liggéey te duma ko am, waaye dama koy sànni, duma ko doyee dara.
Waa bokk yi, na ngeen fexe ba may ma ci de. Waaw, loolu daal moom waa jooju daal na ngeen ni ko man soxla naa ci bala ma koo sànni. Ngeen déglu sama waa ji nag.
Moustapha, sëñ Moustapha moom de, xam nga Lamine Sall moom, wax dëgg Yàlla yoon jàpp ko, ndax it ku ko xool physiquement nga xam ne wax dëgg Yàlla mentalement wérul. Léegi nag moom amul problème, ndax l'islam ku muy topp mooy boroom koo xam ne dafa wér, waaye moom ku ko xool physiquement da nga xam ne nafsiyan dafa manqué ay boulon. Comme day manqué ay boulon nag, léegi la muy def charia du ko topp. Problème bi nag mooy ña xamul loolu ba yeggal di ko topp, naan boroom xam-xam la, boroom lii la, dafa boroom laa la. Maanaam boroom xam-xam dangay am xam-xam ci ñu ne faqih la, wala ñu ne usuli la, wala ñu ne nangam la, waaye moom lu ne moo ko xam. Te li Yàlla xam mooy ne lii dëgg tey dëgg mooy ne moom abajada ci wàllu weer xamut ko, xamut nu ñuy xoolee weer, xamut nu ñuy calculer weer, xamut nangam nangam.
Waaw, man li ma jaaxal, non, kan moo wax ni man maa gis weer yi? Man loolu mooy li ma jaaxal. Kan moo leen man damaa gis weer yi? Tey li ma jaaxal mooy ñoom bi ñuy wax lii, dañoo déglu sama téléphone gi ma doon jokkoog ña ca Thiès ak li ma doon wax ñi weer wi am na ñu ko gis ca Sànnaar, ñooñu lañ gis. Te ba léegi ñi ngi naan xaw ma affaire weer. Maanaam li ñu bëgg a wax kon, pour nga ni diw nee na weer yi feeñ na, fokk Da ngay am xam-xam ci ilmul falak. Te pourtant de ñi jàng ilmul falak juum nañ ren ji juumtel rëy. Dañu ni woon altine weer wi kenn du ko gis ci àddina bi yépp, kenn du ko gis. Du loolu la ñu waxoon ba bind ko. Léegi am ñu ni gis nañ ko. Bu dee ci sharia, ndax dañuy weddi ñooñu seen gis-gis bi, parce que ñii calculer nañ ñeen weer du feeñ. Aywa, dañu ni woon talaata nag ñépp a koy gis. Talaata kenn gisu ko. Dañu talaata day leer nañ, ñépp a koy gis. Lii ma leen wax, delluwaat leen gannaaw tuuti bala ngeen ko fàtte. Altine le 8 avril 2024, ñoom ñoo bind ni weer wi kenn du ko gis ci àddina bi yépp, kenn du ko gis. Am mbooloo ñu bokkul fu ñu dëkk, bokkuñu réew. Kii ma nga ca Mali, ñii ña nga ca Niger, kii ma nga ca Sànnaar, ñii ña nga ca Thiès, ñii ña nga ca Fuuta. Xamantewuñ ni weer yi gis nañu ko. Léegi nan la ñuy def? Dañuy weddi gis-gis yooyu wàcc sharia. Ni woon nañ talaata ñépp a koy gis, talaata kenn gisu ko. Wala boog amuñu lu leer, dañuy rek gis nañ ko ci ay gox-goxaan yu bare. Kenn mënu laa wax ni man maa gis loolu, gis nañ ko. Kon li ñu waree àllarba, gis-gis yi ñu waree àllarba, ya ñu amoon ci altine te bañ ko moo gën a wér. Kon ilmu falak ñoom foofu dañ caa juum daanu ca. Waaye daal waa ji lii mu wax ni aw ma xam-xam, kooku wax na dëgg. Waaye nag El Hadj Malick Diop bu Thiès weddi na ko. Man nee naa ko wax nga dëgg, El Hadj Malick Diop nee na ko waxoo dëgg. Kon nag dama leen di bàyyi ngeen déglu El Hadj Malick Diop. Bu ko defee ñu ñëw ci ñetteelu dëgg yi nga xam ne si moom laa jëlee ci Alxaqu Sabit.
Imaam Mouhamadul Amin Sall, buñ doon génne ci borom xam-xam yi ci génération laa wax, suñ doon génne borom xam-xam yi kenn mënu ko cee tëb. Aalim la, faqih la, jàng na ba pare tamit xam na dara ci wàllu Yàlla ndax baayam a tax. Xaaju Lamin, nitu diine yi ma gis ñu commencé di ko corriger te Lamine mën leen jàngal, looloo ma métti. Maanaam gis naa ci ay chroniqueurs religieux, ay imam yu toog di wax ndax lan interviewé nañ leen. Lamine Sall mën na leen a jàngal 10 at te du xool téere. Man damay bëgg gis nga, xam nga Lamine lu ma bëgg, réew mi nañuy honorer nit ñi ci seeni daraja.
Waaw, gannaaw loolu, gannaaw bi ngeen dégloo imam El Hadj Malick Diop bu Thiès ci tontu googu mu doon tontu gaa yooyu, ngeen déglu sëñ Xaadim Rasul Fall moom itam li mu tontu ñi nga xam ne si bi audio bi ma doon waxanteeg waa Thiès yi bañ ko déggee ci groupe bi, au lieu que ñu nangu xam ni man waxuma, niw ma man maa gis weer wi, niw ma weer wi feeñ na. Nee na am benn waay bu jël sama photo daal ci bind kii ngeen di gis ci photo bi moom rek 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 moo gis weer wi ci Sénégal. Te kenn déggul ma ni man maa gis weer, kenn déggul ñi ni man maa gis weer. Xanaa dañoo dégg rek may waxanteeg ñoo xam ne ñoo gis weer wi, ñoom ñëpp ñuy déggandoo. Muy nag kii rek moom moo gis weer wi ci Sénégal. Kookit sëñ Xaadim Rasul Fall tontu na ko, bu ko defee ngeen déglu ko. Bu eggee nag ngeen xam ne daal foofu laa yemale wax ji. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu déglu sëñ Xaadim Rasul Fall xafisahullah.
Waaw, ahlan. Waa Alxaqu Saabit, maa ngi leen di siyaare. Waaw, jëmm ji bind lii de mi ngi tooñ sëñ Lamine. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla lii mu bind de wuute nag li am, ndax nee na huwa ash-shaxsu al-waxidu alladi ra'a al-hilaala fi Sénégal. Waaw, moom képp dong rek dong mooy jëmm ji nga xam ne nii moo fi gis weer wi ci Sénégal. Loolu ay sos la, wax ji du dëgg. Sëñ Lamine wootewul ni moo gis weer wi, dafa woote ni am nañu gis weer wi. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla sosalaati baaxut. Ab jullit du woor ba ngoon jot muy fenalaate ka sosalaati. Waaye bu ñaar bi man gis naa ñu bare bare ñu ngi dal sëñ Lamine. Alaa kulli xaal diggante démb ak tey bëgguma ci woon a àddu sax. Waaw, lu dul ne li ma ci laaloon ci suba. Waaye fil xaqiiqa léeg-léegi doo mën a téye sa bopp, da ngay xam ne daal Sénégal seen niveau ci wàllu sharia moom suufe na bàgg ca lool. Waaw, li ëpp ci sénégalais yi ni leen faratay njàpp ump noonu la ñu amee ak doofu ak niveau bu suufe ci wàllu sariya. Ndax sëñ Lamine lii mu def diggante démb ak tey, billaahi rasam lu ci nekk lu dëppok sariya la, amul fenn fu ko ci sariya jabe. Te bu dogee kooram, sariya du ne ko fay ko, du ne ko la nga def bàkkaar la, ngir dafa sukkandiku ci wax yonente bi alayhi salaam. Yonente bi alayhi salaam moom mi nga xam ne moom képp rek dong la du Yàlla toppaloo, teg ci mu ne in tuti'uhu tahtadu. Yàlla wàcce koor ci kawam, kenn gënu ko woon a xam almul nujuum, alimul falak. Xamoon na ko ni ko gaa yi xamee, xamoon na ni bari na ci loo xam ne mën naa am sustu na. Ànd ak loolu lépp waxul woon jëfandikoo leen almul nujuum ci wàllu weer wi. Kenn gënu ko xam, kenn gënu ko woon a xam ne weer maanaam bis sàngam lay xëy. Ànd ak loolu lépp pour régler problème bi, dani bu fekkee weer wi am na 29, dem leen seentu ji ko. Bés bu ngeen ko gisee ngeen continuer woor seen woor, ngeen continuer wori. Bés bu fekkee ne da ngeen ko séentu gisu leen ko, ngeen mottali fanweer. Du yonente bi alayhi salaam loolu la wax. Démb la woon 29, yaa xayta mulaan. Sëñ Lamine Sall daa amul droit dem séentu ji ko. Bu fi nekkee naan weer wi daa xëyoon barki dem bu fu mu koy teg, yonente bee ko ku gënoon a xam fuuf te focalisé wu doon ci loolu, daal di bu 29 yi matee rek dem leen séentu ji ko. Alaa kulli xaal, bis boo ko séentoo teg, séentu gi dafay ànd ak lu ñuy tudde istixbaar, mooy nag nga informé wu ci même boo ko gisul ndax am na ñeneen ñu ko gis feneen. Yonente bi alayhi salaam it pour régler problème bi moo waral benn aaraab yu dikk ne ko gis naa weer wi, mu kesoo ne ko ndax ku gëm Yàlla nga, ndax gis nga weer wi? Waaja dëggal boppam, yonente bi alayhi salaam jaar ci sukkandiku wari. Dafay wan ni kon même boo gisul weer wi am na ñu la ko mën a gisal nga mën caa sukkandiku wari. Boroom xam-xam yi nag daan ni ñaari nit ñoo xam ne maandu nañ, bu ñu gisee weer wi yow jullit bi mën nga caa sukkandiku wari. Buñ ne mën ngaa caa sukkandiku wari mooy sa wari googu noonu nekkul ne la nga def bàkkaar la. Boroom xam-xam yi teg ci nag daan ne li ñu tudde jamaa mustafida. Jamaa nag ci sariya lu ëpp ñaar da ngay daal di commencé am jamaa. Jamaa mustafida moom bis bu xasee am sartoontu ci woon nag naan ñooña ndax ñu maandu lañ, ndax waxkati dëgg lañ, ndax dooñ ay fenkat, loolu sa yoon nekkatu ci. Boo waree yow la nga def amal nga ko cës laa ca sariya, ndax doo def ba pare ñu ne la yow sa wor gi da nga ko war a waral. Ñooña buñ waxee dëgg buñ waxul dëgg yow concerné wala concerné wul sa koor, même buñ waxul woon dëgg ñoom la concerné. Andi naa ci misaal ni même yow imam bi nga xam ne da ngay jiite te mu leer na amoo njàpp, ñi nga xam ni ñooy sa ay mamun nga jiite leen, ku ci julli ci sa ginnaaw malgré amoo njàpp moom teewul jullim day baax. Yow mi nga xam ne amoo njàpp nag yow yaay responsable maanaam sa julli gu yàqu ak bakkaar bi nga toggool ci ñàkk gi nga ñàkk jàpp ba noppi di jiite ñële, mais ñee tekkiwul ni seen julli dafa yàqu. Loolu ala kulli xaal moo méngoo ki nga xam ne nii dafa informé te wala boog ñi nga xam ne dañoo informé te waxuñu dëgg. Yow boobaa sariya dani la, yow boobaa mën ngaa sukkandiku ci ñoom wari, te pourtant de sëñ Lamine fii fépp la jaar. Mooy war ne weer woor na 29, dem na séntu ji gisut, informé wu na, am na ñu ko informé ni ko am na gox ak gox yu ko gox yu ko seen, am na ci teen ñoo xam ne dañ ne ko ñun ñoo ko gisal suñu bopp te ay jullit lañ te ay mukallaf lañ, jomb nañoo wax naka sa du noona. Ñooñu bu ñu waxee dëgg bu ñu waxul dëgg sëñ Lamine sariya du ko jam ci mu sukkandiku ñooñu wari. Kon man ñi daal sëñ Lamine ci Lamine ci fii fu ñu koy teg, xanaa gis-gis bu suufee ci wàllu sariya, waaye duñ dem ci sariya lañ ko teg mukk. Kon lu waral dal gi alaa kulli xaal li mu def amu ci bàkkaar, loolu nañ ko xam. Yow nag yow en tant que jullit bi ci des mi nga xam ne sëñ Lamine nga dégg mu wax ay kàddoom doyu la, yow mottali sa fanweer. Sariya dafa yomb lool, yow amoo ci benn bàkkaar, mottalikul sa fanweer, mais bul dal jëmm ji, yow yaa koy dal mais sariya du ko dal parce que li mu def du bàkkaar. Yaa xayta mu laan Sénégal fi ngay gisee koo xam ne nii fa ràññeewul sa faratay njàpp ba pare tey moom jàpp ni daa war a xuus ci lay sariya yi, loo xam ne du ko teg ci benn xam-xam lu dul ay sentiment. Sariya di mu wut noonu, nañ ko bàyyi xel. Sëñ Lamine lii mu def diggante démb, man gis naa ñu ko ñoo xam ne sax ñu koy jaabaa jonge di ko reetaan, ñàkk xam rek la, mais billaahi na sam amul fu ko ci sariya jame. Te ku jàpp ni sariya da koo jam, jël ma téléphone, bu la neexee nga woo ma téléphone, numéro bii mooy sama numéro, bu la neexee nga envoyé PV, bu la neexee nga envoyé ma ko ci groupe bi, ñu seq débat bi nga xool.